Ki da lay neexal rek nga jàppal ko tànk.
Ci geneen wàll ga, boo koy comparé ak ñi nga xam dañu def levée de fonds téeméer téeméer.
Waaw, téeméer téeméer, man loolu neex na ma, parce que li ma gëm mooy su loolu esprit boobu ay joxe téeméer, kenn ku nekk joxe dara, ñu loolu bu jàllee ba sénégalais yi nekk lu culture ci ñun, lu bokk ci ñun. Yow nga nekk maire, nga nekk président, dootul la jafe, parce que tey mën nga am idée yu defar réew mi, mais fan ngay jëlee dërëm boo ci def moo nekk sa problème. Fan ngay jëlee xaalis pour jënd oto, jënd essence, def li nga bëgg a def? Léegi bu fekkente ne sénégalais yi la gëm, politiciens yi ñu jiitu woon, li ñu def ci ñoom mooy soo ñëwee ci politicien booy dem daf lay jox paas, boo xewlee ngénte daf lay ngénteel, du yàgg ba nga làmb sa poche jox ko. Su fekkee léegi ñun suñu politique mi ngi dem bay soppeeku ba nga xam ne yow leader bi nga gëm pare nga pour bu la waxee ne la indi xaalis ñu financer projet bi pour mu jàll, da nga koy def. Loolu su jàllee, yow da nga ciy bénéficié wu. Omar Bun Xataab ma ca Walfadjri da ciy bénéficié wu, man sax dama ciy bénéficié wu, parce que aw ma xaalis, mën naa am idée boo nga xam ne aw ma xaalis bu ko def, mais samay militant ñoo may jox ma def.
Te loolu lu ñu war a dëgëral la.
Loolu lu ñu war a dëgëral.
Ba ci sax ni mu waxee ni monnaie locale aussi ak coow li ci jib lépp.
Non, monnaie locale moom, coow yi ci juddu daanaka du coow yu sérieux tamit nag. Vraiment gisoo benn nit bu sérieux bu toog di ci wax, parce que loolu weesu naa mën a nekk.
Madiambal Diagne quand même.
Madiambal sérieux wul nag. Madiambal ñàkk sérieux ci Madiambal la tàmbalee.
Déet waaye kilifa.
Non, mais xam nga loolu. Non.
Ah, déet, Man kay xaw ma ko.
Non, xaaral nañ waxtaan, yow journaliste nga.
Waaw, ba ci.
Mais xam nga ne Madiambal yow sérieux wul ci pilimam, xam nga ko.
Naka?
Non, Madiambal bu bindee rek am na joxeñ liñ naan ko war mburu, ku war mburu tuddub dëkk. Madiambal li muy def ñëpp xam nañ ko, gis nañ ko. Moom dafa tongaamu benn politicien, tiim ko rek, toujours day lëj mat naka lay mën a fexee ba génnee ko ci xolu nit ñi, naka lay mën a def ba attaqué ko ci benn affaire. Loolu rek la day jàmboo, waaw. Mais monnaie locale du problème. Su baaxul woon du am France, bu baaxul woon du am ci dëkk yi yëpp. Xam nga te Ablaye Balde mi ciy wax, d'accord naa. Xam nga politique, il faut nit ñi comprendre benn affaire. Ablaye Balde dafa am moom, xam nga, gis nga ku mel ne si Abdou Bara Dolly, xam nga ko, sëñ Bara Dolly moo ko jur. Baayam ca Abdou Diouf la woon, dafa yàgg, dafa xam ñooñu dañoo judd ci politique. Gis nga affaire Sonko bi ñuy wax ci affaire Jibril Ngom, mu attaqué Sonko attaque yu metti. Xam nga loolu lan la si jublu? Mooy que ne Yewwi Askan Wi ñoo amoon projet Jibril Ngom pour def ay pétition dem. Moom bokkul Yewwi Askan Wi, bu ci xëppul suuf. Mais moment boobu yéen journalistes yi, waaye Yewwi Askan Wi ngeen di dalal naan leen léegi pétition bi
Est-ce que
kër gi la wala.
Mooy dem.
Waaw, xam nga Yewwi Askan Wi ñoo porté combat Jibril Ngom. Léegi su leen bàyyi woon ñu continuer Jibril Ngom, Yewwi Askan Wi, seen kii ba ci liste ba ca Fuuta, nangam nangam. Léegi ñoom yeneen coalition yi fan lañ jëm? Day toog di seetaan. Léegi day dem attaquer leen directement. Mais Yewwi Askan Wi soo leen attaqué te Sonko ngay dem rek laal rek tourner débat bi. Léegi moom gis nga ko, affaire boobu daanaka bi mu ci xaw na ko kii fexe ba génn boppam, parce que bokkatul ak Sonko camp bu ñu nekk. Comprends nga li ma la wax? Bokkatuñu camp. Moom dafa am partem, am coalition, nekk candidat. Sonko nekk candidat, am coalition. Léegi coalition bee saa bu jëlee dara, adversaire am lañ. Daf koy song, parce que loolu amul sax moral, parce que loolu mooy politique. Bu dee ku mel ne Ablaye Balde, moment Ablaye Balde moo njëkk a jéem Sonko affaire monnaie locale. Moom ci biir bi muy nekk maire ci biir kiiwam dox na pour doon jéem a def Casamance monnaie locale. Mais comme que loolu kiiwul, d'accord, da ciy jógi ay tànkam. Dégg na ma jambal jamb rek, moom it day ñëw gën a jamb, affaire bi jëm kaw.
D'accord.
Waaw, dañuy tante rek.
D'accord, laataa ma dugg Mali.
Bu dee ku ma jam, bu dee ku mel ne ma jambal nag, maanaam yéene bi mu am muy na Sonko am problème, na démontrer ne Sonko amul xam-xam, na démontrer ne que ne Sonko jubul, na wane ne Sonko dëgguwul ci lim leen di wax, na wane ne Sonko day làmbaatu. Moom loolu la. Léegi nag bu dee Ablaye Balde, comprendre nañ ko, parce que dafay waddal Sonko pour toog, kooku normal. Mais ma jàmbal mënu ko def lu dul ñàkk a sérieux kese, mooy jaay pilim.
Mais bu ñàkkee fan la jëm Sonko, bu ñàkkee ci local yi ci Ziguinchor?
Ñàkk local yi Ziguinchor. Mais loolu.
Ak Yewwi Askan Wi ci yeneen gox-goxaat yi, rawatina capitale beeg Barthélémy Dias.
Xam nga Sonko xam nga Sonko, man Man dama bokk ci ñi nga xam ne Sonko, man dama gëm ne dafa juum sax ci local yi.
Ah oui.
Waaw. Man su ma bokkoon parti Pastef wala ma jege Sonko, du nekk candidat Ziguinchor.
Juum naka? Lu tax?
Damay wut ak ginaar ak ginaar.
Laay wut yónni ko mu dem Ziguinchor gagné ko. Man mairie Dakar laay jël. Wala oui, Sonko loolu la waroon def. Dafa waroon a ñëw jël ak ginaar, ginaar laa wax de, ginaar. Ne ko demal gagné pa Ziguinchor. Ginaar rek bu ko Sonko yóbbu woon Ziguinchor teg ko fa nag, kii mooy nekk maire bi, da koy nekk. Léegi nag moom mu ñëw jël mairie Dakar, parce que Dakar pour le moment nii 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 Sonko bu ko laajoon da koy am.
Barth nag.
Day jël Barth def ko adjoint am, coow du judd.
Léegi ñàkk loolu dem.
Khalifa Sall Khalifa Sall amul choix.
Waa, ñàkk loolu am.
Khalifa Sall su boobaa su amul choix day dem tafu ci Soxam. Soxam defe naa ne bu dul par décret nii, ay vote moom mënu koo jox mairie bi.
Ci nii nii nii.
Ah oui, non, loolu xam nga ko, Soxam amul doole bu gañe mairie Dakar nag.
Ah.
Waaw oui, Barth ga candidat la, mais su ko Sonko ne woon kaa ma def la adjoint, da koy nangu, da koy nangu, parce que Barth ak benn Khalifa Sall benn choix la am, mooy topp ñoom, topp Barth ak Sonko, wala mu dem ànd ak Soxam. Lu mu ci def amul problème, mais Sonko bu nekkoon candidat Dakar fii da koy gagné.
Léegi erreur bii nii da nga jàpp ne dana feeñ. Léegi ñàkk am schéma boobu nga wax noonu, mais ñu ngi ci bii nii.
Xam nga li ma la tontu dama laa wax wax boo xam ne tontu waale na.
Lu muy feeñal, waaw.
Dama ne la su ma doon Sonko, ginaar laay yónni ko kay, mooy moom da koy gagné. Ginaar. Ginaar bu Sonko jëloon ginaar yóbbu ko Casamance mu gagné.
D'accord, amul D'accord, Serigne Bara, yow da nga ànd ak Sonko, da nga ànd ak Sonko.
Non. Non. Non, kañ waxtaan. Li ma la wax nii logique la wala du logique?
Ah déet, man yow laay bàyyi ak sa logique. Ni ko xalaatee dem, waaw.
Xam nga ànd ak Sonko moom Bassirou Diomaye Faye ñoom ñoo ko def ak ay ñoom El Malick.
Yow ba fii moom ànd ak moom, mosoo jokkoo ak moom?
Sonko? Non.
Mosul yónnee ndaw it ci yow?
Ah, mën na yónnee ndaw ci man.
Ah.
Loolu du problème.
Ah, ba tey de.
Macky Sall mën na yónnee ndaw ci man di.
Def na ko.
Mën na ko de, am na yoo xam ne moom du ma ci dugg.
Déet, boo ñuy jox di ko xaaj nii du neexit.
Dama ne Macky Sall mën da nga ne Sonko ndax yónnee ko, ma ne la mën na ko def, mais ko Sall kay Macky Sall mën na ko def.
Waaw. Parce que for naa ci yooyu booy sax ñu may wax loolu.
Ñu ne lan?
Diggante ak Macky Sall am na ko ci dugg.
Sama digg ak Macky Sall am na ko ci dugg.
Daje.
Pour ñu daje ñun ñaar.
Waaw, wax waaw.
Macky Sall yàgg nañ ma ak moom de. Ay.
Naka?
Dañu yàgg.
Ah, comme ni mu yàggee ak waa réew mi.
Kenn du ci dugg. Dañu yàgg.
Naka?
Sées bii nga toog, deretu Macky Sall toog na fi ba tey.
Di sàkku lan?
Ah non, dara, yàgg na.
Di sàkku lan?
Dama ne dara.
Ah.
Yàgg nañ. Cela veut dire que man ñaari nit laa, mooy bu may toog nii ci télé di wax nii, man damay wax rek xaqullahi taala dem sama yoon, parce que man li may wax leblewuma ci, fayuma ci bor.
Ah.
Parce que du ma siy wax pour suba ma am diwlin pour togg ceeb, déedéet. Mais su ma paree nag ci 30 minutes yi may def ci télé bi, keneen laa.
Keneen koo xamante ni waa réew mi ku mu mënti doon bu ko soxlaa.
Ñëpp ma moom. Ñëpp ma moom.
Ah.
Oui.
D'accord.
Ñëpp.
Te donte doo dugg sax ci leeral président Macky Sall nu ngeen yàggee ak ndaw, waaw, yàgg bi lan la?
Dañu yàgg. Dañ Macky Sall
Ñun yàgg nañoo ak moom depuis 2012 ba léegi ñu ngi ak moom, wala lu ko ëpp sax.
Macky Sall damaa yàgg, yàgg na ma ak moom, dama ne yàgg nañ.
Waaw, naka? Ngeen yàggee.
Man ñi ko gën a xam ci réew mi ci laa bokk.
Ñi ko gën a xam moom?
Oui.
Waaye dimbali yoo ko?
Ah man non, nu ma koy dimbali, maa ngi koy dimbali, maa ko gën a dimbali.
Ah. Naka?
Mais barki démb seetaanoo ma, ma ne waa APR yi, yéen mënoon leen su ngeen nekkee fii poste bu ñëwee ngeen ñëw bëgg koo jël, ñoom Mimi Touré, ñoom Amadou Ba, su défendre Macky Sall jotee 31 décembre jot, yéen ñëpp kenn génnul. Kenn ku nekk booy wut émission, émission benn nit ngay wut toog di jaay sa bopp, pa nga jaay Macky Sall. Macky Sall discours 31 décembre am bi soo ko dégloo nga xam ne dafa maanaam problème mu communication la am ci biir këram. Li mu doon wax noonu waru ko woon a waxal boppam.
Ah oui.
Li mu doon wax France ay faalewu ma kenn, kenn mënu maa xoqatal, kooku waru ko waxal.